Ñu xuloog ñoom ne leen waxu leen dëgg, ndax Laata ak Uzza mënuñoo jëriñ, mënuñoo lor. Yàllaay jëriñe, Yàllaay lore. Ba coow la demee ba jóg, Yàlla delloo siwaat gisu ndaw soosu di Zinnira, Yàlla delloowaat ko gisam. Kon dafa silmaxa woon, ñële di wax Laata ak Uzza la, ndax dafa xotti seen orma, weddi leen, gëm lislaam. Loolu tax mu silmaxa di ko ñaawale jullit ñi, jullit ñi taxaw di ko weddi. Ci diggante boobu la Yàlla indiwaat gis ci moom, muy gis ni ñëpp. Ndaw soosu, Seydina Abu Bakrin moo ko jënd, moo ko goreel. Goreel na itam jigéen ju ñuy wax Nahdiya, moo ko goreel, goreel itam doomam ja. Ndax Nahdiya ak doomam dañu nekkoon moomeel ci benn jigéen bu bokk ci Bani Abdiddar. Seydina Abu Bakrin romb leen, ñu yónni leen sunguf soo xamante ni dañ ko jëli woon pour indil ko seen sang bu jigéen boobu bokk ci Bani Abdiddar. Abu Bakrin romb seen sang bu jigéen boobu, am na ku may waxal bay yëkkati kàddoom naan: "Giñ naa ci Yàlla ne ndaw sii di Nahdiya ak doomam ji, duma leen goreel ba mukk, ci ak njaam lañuy dee." Bi ko Abu Bakrin déggee, ñëw laaj ko ne ko: "Waaw, lu tax doo leen goreel?" Mu ne: "Parce que dañoo weddi suñu xërëm yi, daldi gëm yonent bi, dëggal lislaam." Ah, Abu Bakrin ni ko: "Loolu kay aayul, ndax Muhammad li muy woote lu baax la, li muy woote lu yiw la." Mu ne ko: "Seen xalaat yu bon yi rekk moo yàq suñu jaam yi ba soxlaatuñu ci ñoom dara. Su ma gisoon ku ma leen jaay sax, dana leen jaay, ndax soxlaatuma ci ñoom dara." Nga xam ne ab yéeféer du mën a bëgg ab jullit mukk. Abubakar ne ko: "Danga leen di jaay?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne: "Loo leen di jaayee?" Mu wax ko prix, mu daal di yëkkati ci saasi, daal di fay. Ba mu leen jëndee moom itam la leen goreel, ne leen: "Delloo leen seen sunguf si leen seen sang ba yónni woon, léegi ay gor ngeen, yéen a moom seen bopp." Keroog la Abubakrin fàtte seeni mbir ba jëmmi tey, bëtu gor rek la leen di xoole, bëtu mbokku jullit rek la leen di xoole. Moom Sidna Abubakrin dañul ci jihaad bu rëy boobu muy def ci alalam, te moo di seet jaam yoo xam ne ña leen yilif ay yéefar lañu, mu jënd leen, fas yéene leen a goreel te Yàlla rek tax. Mu romb benn jéebéer boo xam ne mu ngi bokk ci Bani mu amal. Nee na jéebéer boobu nag, te moo di jaam bu jigéen boobu, jullit la woon. Xam ngeen ku ko moomoon? Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu. Boobu Omar yéeféer la woon bu ñàng te soxor. Moom Omar ibnul Xataab. Omar ibnul Xataab mbaa xam gi yépp lislaam a ko wal ba mu mokk. Waaw, waaye yéeféer bu ñàng la woon, ndax yonent bi, Yàlla du delloo ñaanam, te moo waxoon ne Yàlla ñaari Omar yi, te moo di Amr ibnu Hisham di Abu Jahlin ak Omar ibnul Xataab, Yàlla nga ci jël kenn ci ñoom ñaar dëgëralee ko lislaam. Ñaan nga nag dal Omar ibnul Xataab. Omar ibnul Xataab moo moomoon ndaw soosu. Tuub gu mu tuub nekk jullit moo taxoon mu ko doon dóor, moom itam dóor yu metti, di ko dóor ba dóor ya metti lool, mu dem ba sonn moom Omar ak dooleem ju réy ji. Mu Ne ko li tax ma bàyyi la moo di ne dama sonn, waaye doyaluma ci dóor yi. Fa muy waxe loolu la Abu Bakrin ne cëpp agsi. Ba mu ñëwee, Abu Bakrin ne ko: "Waaw, sa jaam bi, lu tax nga koy dóor?" Mu ne ko dafa génn ci suñu diine maam yi, weddi xërëm, gëm diine Muhammad. Gone googu di woote, te kat moom Muhammad a ko mag. Abu Bakrin ne ko: "Waaw, boo ko soxlawul, mënoo ma ko jaay?" Mu ne ko: "Kii kay, su ma ci gisee njëg lu mu néew néew tey ma jaay ko, soxlaatuma ci moom dara." Abu Bakrin ne ko: "Ñaata nga koy jaayee?" Mu tudd ko njëgg, mu làmb poosam, génnee jënd, daal di koy goreel. Yal nañu Yàlla fayal góor gu baax gi, Abu Bakrin Siddiq. Donn gi mu donn yonent bi, mbaaxu Yàllaa ngi ci, waaye itam am na mérite bi. Moo tax wax ne ni baayam mu ngi tuddoon Abu Quxaafa, ab yéefar la woon moom baayu Abu Bakr. Baayam daf ko wax ni ko: "Yaa bunayya, inni araaka tuctiqu riqaaban diafa, falaw annaka ida facalta ma facalta actaqta rijalan julda yamnacuunak wa yaqumuuna duunak." Fa qaala Abu Bakrin radiyallahu anhu: "Yaa abati, inni innama uridu ma urid lillahi azza wa jal." Baayam ba Abu Quxaafa daf ko wax ne ko: "Yow sama doom, yaa ngi jël sa alal di jënd ay jaam di leen goreel. Teewoon nga jënd jaam yu dëgër, yu am kattan te am doole. Amaana jaam yu dëgër yooyu te am kattan te am doole, soo leen jëndoon, danañu la mën a garder, nekk say garde corps, danañu la mën a liggéeyal. Bu ëllëgee itam, bu amee say noon yu jóg jëm si ci yow, ñu mën la protéger. Waaye nga jël sa alal ji di jënd ay jigéen ak jaam yu ñàkk fayda yoo xam ne amuñu njariñ te kenn liggéeyalu la ci. Lu tax?" Seydina Abubakar ne ko: "Yow sama baay." Arab su dee woo waajuram fekk cofeel lal woote ga, daf cay dugal taa. Moo tax mu ne ko "yaa abati", muy di woo bu ànd ak ñeewante ak yërmande. Mu ne ko: "Yow sama baay, man kat lii may def soxlawuma ca lu dul rekk jëmmi Yàlla, ngërëmal Yàlla laa ca soxla, waaye soxlawuma ca merci, soxlawuma ca jërëjëf." Moo tax ñu ne loolu moo di sabab Yàlla wàcce ci moom aaya yi ci suuratu Layl. Ci boo demee ci wal layli ida yaxsha, Yàlla am na benn jaamam bu mu fay tagg ci jëf ju rafet ju mu dëkke woon doon ko def. Jaam boobu moo di Abu Bakrin. Yàlla ne: fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil xusna, ba ci wa ma li axadin indahu min nicmatin tujza illa btigaa wajhi rabbihi al a'la wala sawfa yarda. Mu mel ni Yàlla nee na am na sama jaam boo xam ne dëggal gu mu dëggal bis pénc, xam ne am na bis buy ñëw ca kanam, nit ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñi danañu ca daje, Yàlla àtte leen ci lu bëreek lu néew. Bis boobu dana ñëw te ka daan def lu baax mooy am taraangay àjjana, ka doon def lu bon mooy am musibay safara. Mu bàyyi xel bis boobu ba tax la ko Yàlla dénk ci alal mu koy dépenser ci yoonu Yàlla. Yàlla nee na sama jaam boobu sopp naa ko, bëgg naa ko, te kat la muy def soxlawu ca ñu gis ko, soxlawu ca ñu tagg ko, soxlawu ca ñu kañ ko, daf ko def rek li wajhillahi taala.
Moo tax wa ma li ahadin indahu min nicmatin tujza illa ibtigaa wajhi rabbihi al a'la wala sawfa yarda. Mu mel ni Seydina Abu Bakrin radiyallahu anhu, liggéey bu rëy bi mu def ba ci gën a yéeme, nekk yemul rekk ci jaam yi. Seydina Abu Bakrin radiyallahu anhu, giir gii di giir Quraysh, nga xam ne neneen moo gën ci giir yi, giir gii di giir Quraysh, nga xam ne moo gën ci giir yi, wax ne ni dugal na ci ñu bari ci wàllu, maanaam ñu dugg ci diine, ku demee ni ki Usmaan ibnu Affan, Seydina Abu Bakrin moo ko dugal ci diine. Ku demee ni ki itam Zubayr ibnul Awaam, Seydina Abu Bakrin moo ko dugal ci diine. Usmaan ibnu Affan radiyallahu anhu daan nañ ko dàkkantale Aba Abdallah, am ñu koy dàkkantale Aba Amr. Wax ne ni ñaari dàkkantal yooyu moo gënoon a siiw ci Usmaan. Wax ne ni itam Abu Amr, ci ñaari dàkkantal yooyu Abu Amr moo gën a siiw, waaye nag ba leen joggati moo di Nuurayni. La taxoon nag ñu ko daan dàkkantali Nuurayn moo di yonent bi daf ko may ñaari doomam, te yonent bi ay doomam leer lanu, moo tax ñu ko daan dàkkantale boroom ñaari leer yi. Waaw, Abu Bakrin Siddiq, xam nañu baayam. Kan mooy ndeyam? Ñu ne ndeyam mu ngi tuddoon Umul Xayr. Waaw, Umul Xayr mooy ndeyu yiw. E Seydina Abu Bakrin radiyallahu anhu, wax ne ni mu ngi tuddoon Abdul Kaaba. Abdul Kaaba la tuddoon, wante yonent bi moo wëlbati turam, tuddee ko Abdallah. Moo tax bokk na ci turu Abu Bakrin Abdallah. Am nañu ne déedéet, Atiq lañu ko tuddee, ndax baayam daf daan def lu mu jur rekk mu faatu, ndax dafa nekkoon ku yaradal, koo xam ne lu mu jur rekk mu faatu. Bi Abu Bakrin juddoo, mu ne kii de atiqun min al mawt, sama doom ji de rafet naa njort ci ne gore na ci dee. Moo tax moo dund ci doomam yooyu. Ñii ne déedéet, dafa amoon ñaari frère. Ñaari frère yooyu, kenn ku ci nekk, kenn ki ñu ngi ko tuddee yaani Mu'taq, ki ci des ñu tuddee ko Atiq, ki ci des ñu tuddee ko Muaytaq. Ñu ne nag ki ñu tuddee woon Atiq moo di Abu Bakrin. Am ñu ne déedéet, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee fekk ñu tuddee Abu Bakrin Abdul Kaaba, te moo di jaamu Kaaba gi, te Kaaba gi du yàlla, kenn waru koo jaamu, daf ko tuddee Abdallah. Bi Abu Bakrin dee def ci diine liggéey yu rëy, yonent bi gërëm ko ba tuddee ko Atiq, yaani hada atiqun min annaar, kii kat yàlla goreel na ko ci safara, ndax lu baax li mu dëkke def, looloo tax mu ne yàlla goreel na ko ci safara, moom Seydina Abu Bakrin. Kon tur yooyu daje na ci moom, waaye ndeyam daal mu ngi tuddoon Ummul Xayr, ndeyu yiw. Moo tax yiw rek la ñu xamoon ci moom. Kon moo goreel, maanaam moo dugal ci diine Usmaan ibnu Affan, te moo di troisième personnalité gannaaw yonent bi.
Ndax boo ne yonent bi, ne Abu Bakrin Siddiq, ne Umar ibnul Xataab, da nga naan Uthman Ibnu Affan. Kon tabarakallahu mbokk yi, defe naa ne histoire Bilaal tax na ñu sóobu ci histoire jëmm ju tedd ji di Seydina Abu Bakrin radiyallahu anhu. Daañu dikk incha Allah ci ñamu goreeloon, daañu dikk itam ci ñi nga xamante ni moo leen dugal ci diine ak lu tax mu dugal leen ci, ban maanaa la Abu Bakrin am ba mën a dugal personnalité yi, ñoom Zubayr ibnu Awaam, Abdurahman ibnu Awf, Saad ibnu Abi Waqaas, Talxatu ibnu Ubaydillah, punkali saxaaba yi, naka la mën a def moom Abu Bakrin ba dugal leen ci diine. Incha Allahu loolu ci waxtaan wi di ñëw incha Allah ji leen ko fas yéene mottali. Xanaa rek di nuyu mbokk yi nga xam ne bind nañu émission bi te di ko rafetlu,